Ay ca day faatu tin titi nee na coow laa nga nindi, waaye coow la dana xëyee foofa ca Ndakaaru Njaay le 8 février ak anniversaire Aram Mbàkke foofee ca Géeja waaye lay xebe, tubaarkàlla masàllaa, la fille de Ama Mbàkke. Ay ca Aram, ma naa ko happy birthday to you, waaye joyeux anniversaire bala ay sa buri Serigne Mbàkke maram dundal lu bare bari. Kuy sa papa ñu ne Axma Mbàkke axa kay, waaye kuy sa maam Ibrahima Awa Mbàkke boo mele neneen tooñ. Ay ca kon loo dund doyul, xale bu yaru yiw lool, tubaarkàlla, nangoo jàng. Kon Aram woote na anniversaire am foofe ca Ndakaaru Njaay, waaye Géeja waay le 8 février bu Yàlla ne waaw. Aram nee na ma dijjee, ma ne ko waaw, mu ne ma duma ko yombal, dama koy dëbbu. Ma ne ko Aram loolu ëpp na. Neen dana ko dëbb dëbb ba moo ku ñëw ci anniversaire ba mu tibbal la ca poussière ba nga yóbbaale. Ayca kon Aram nee na ragalul, nee naa ko yow Aram doo la de guerre de doo de arrière. Kon ca le 8 février la ak Aram la fii de Ama Mbàkke.
Bato Mam Fallu mi ci Baay Karim, coolaangi coolaangi.